Leen ak jàmm. Nataalub njiitu réew mi di président Macky Sall, Youssou Ndour ak Birane Ndour moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Yéenekaay bi ne li ko waral moo di démb le président Youssou Ndour doon dalloo entreprise bu yees bi mu duppee Impact Safa Group. Njiitu réew mi di président Macky Sall demoon inauguré ko, lépp doon xewe ca Diamniadio. Birane Ndour, doomi Youssou Ndour, delloo waay juróom wu góor njukkal ci ni muy bayee waaram ci doxalinu réew mi. Macky Sall ne ko: "Cher Youssou Ndour, bravo." Youssou Ndour ne ci projet bu yees bi dina tax ba mu gën a dugal loxoom ci doxalinu réew mi, fexe ba yeneen i nit amum xëy. Birane Ndour ne lu gàtt-gàtt 150 doomu aadama dinañ fa amub liggéey. Yéenekaay bi ne dëgg-dëgg daal réew mi fier nañu ci Youssou Ndour. Enquête yéenekaay ne Youssou Ndour daal innové waat na, taxawal na leneen mu di Impact Safa Group. Les Échos ne entreprise la buy yëngu ci wàllu impression ak paquetage. Ci benn waxtu rek mën nañ cee defar 40 000 feuille wala 35 000 boîte. Njiitu réew mi di président Macky Sall ne fier na ci Youssou Ndour, fier ci taxawaayam, fier itam ci ni muy jëmale kanam réew mi. Libération yéenekaay itam ci xëtam wu njëkk la ko bind, muy entreprise bu yees bi Youssou Ndour taxawal di Impact Safa Group. Journal bi ne ay milliards la ci def, 45 milliards yi nu tudd nekk leexoor ci njëndum ngànnaay. Si du Quotidien ci la xëy di wax. Yéenekaay bi ne pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale la gaa yi bëgg ñu ubbi ci ab enquête parlementaire. Abdoul Mbaye ne li ci waa nguur gi wax moom dara leeru ci, jarul dóor sa doom. Vox Populi ne député yi fare ci ku jegi kay saisir nañ ci pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Abbas Fall moo ko jiite te nee na mbir mi du jàlle noonu, faawu lépp leer. Li tàmbalee leer kay moo di coowul passeport diplomatique yan doon wax ca palais de la République. Bés bi la journée ñen ca tuddoon ku nekk wax nga teg. Parquet beet ne loolee yeyu leen, nañ leen tëj benn atu kaso. Police bu Ndaamaatu ak Xuddamul Xadima neexootuñu. Les Échos yéenekaay ne lépp moo ngi tàmbalee ci kàddu ya fa commissaire Combaan yëkkati. Journal bi ne moom commissaire Combaan moo jiite commissariat ba nekk ca Ndaamaatu, dani dëkk ba la ñuy tere te yoon terewu ko mënta tax ñu jàpp ca nit. Sëriñ Amsatu Mbàkke mi jiite Xudamul Xadim ne ko foofa nga jume, ndax dëkk bi di Touba daa am leneen lu fi dolleeku ci yoon, nekkit loo xam ne dëkk bi ci boppam moo koy tere. Journal le fa ne commissaire Combaan kay juum na, ndax dafa dem ba Touba di dëkk kuréel ga fay sàmmoo tere dëkk ba. Commissaire bi ne li mu wax leer na, muy Xudamul Xadim di Safinatul Amaan, nanu yam ci joxe xibaar. Xibaar bi nekk ci L'As Quotidien bu amee dina baax ci borom kër yi. Journal bi ne Abdou Karim Fofana mi ministre commerce nee na fi mu toll dinañ wàññi njëgul 10 produit yi. Enquête yéene kaay ne meew mi moom laataa ñu koy wàññi nan xool ba xam baax na ci ñu koy jëfandikoo ba noppi. Tribune yéene kaay ne li ëpp ci li ñuy jëfandikoo mu di ndox, tey jii dina am koñ yu ko dul am ci Ndakaaru. Journal bi ne la ko waral moo di ne réseau ba nekk ca rond point Petersen moo ami jafe-jafe. Ñi amoon i jafe-jafe ci liggéeyub TER bi di train express régional bi ba tax ñu doon ñaxtu te fekk baax ca Sébikotane, léegi tey seenu naqar gental leen. Le Quotidien ne 65 hectare ya nekk ca forêt bu Sébikotane moom la nguur gi bëgg a déclassé, jox leen ko. Jox leen ma Direct News ñu xooli la fa Malick Gakou wax. Journal bi ne njiitul grand parti bàyyilul dara gaa yi koy ŋàññi, mu ne ñi koy xaxar ak di ko tuumal lépp la ñuy wax ci ab deram dara du ca dëgg. Malick Gakou yokku ca ne ku naan njiitu réew mi di président Macky Sall lay liggéeyal waxoo dëgg, ndax nag président Macky Sall lépp la ko xañ, kon mënta wëlbatiku di ànd ak moom. Malick Gakou yokku ca ne ñay wax loolee nag fa kastal ko rekk lañ ci jublu, waaye nag loolee du jàll, ndax moom mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024. Élection présidentielle yu atum 2024 yooye, Mame Mbaye Niang li mu wax ci Walf Quotidien moo di ne président Macky Sall mooy nekk seen mbër te dinañ ko investir ci lu dul yàgg. Alioune Tine mel ni ku naan ko ëpp naa def. Li conseil départemental bu Mbour def moo ngi ci Sud Quotidien. Yéenekaay bi ne conseil départemental bu Mbour lu ëpp 1000 table banc moom la ñu defar séddale ko lycée yaa ko collège ya nekk ca département bu Mbour. Sénégal ba Mozambique, démb ak tey li ñuy waxtaane moo di ndam lu rëy li gaynde yi bit su ko yaamaat. Le Soleil national ne gaynde yi déggati nañ daali dégg wiiw ci déndu Afrique gannaaw seen juróom-ñaareelu ndam li nu am ci déndu Afrique. Journal bi ne Coupe d'Afrique ba doon xew ca Mozambique moom la gaañi jël. Record yéenekaay ne bii mooy juróom-ñaari yoon ñu koy jël. Seydina Mandione Laye moom la ñu tabb mu nekk meilleur joueur, nekk itam meilleur buteur. Waaye yéenekaay bi nee na kenn du Alseyni Ndiaye ma leen doon góolul, ndax gaynde gi jël na juróom-ñaari yoon coupe bi ba noppeet nekk juróom-ñaari yoon meilleur gardien.
Malaysia.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi Ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.